Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa asqaabihi xurril mayamin wa man ixtafa asaruhum ila yawmi din. Wa radiyallahu taala an cheikh al xadim, nafaana allahu bi barakatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhil Xadim. Di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba. Mbokk yi, nu dikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak leer ak i njariñ, ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Mbokk yi, ñu ngi ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadime ya, xaaj bu njëkk bi. Nu fas yéene jàll ci ndénkaanub 31. Bismillah. Waxi sëriñ bi ci weeru baraxlu. Waxi sëriñ bi ci weeru baraxlu. Inna anzalnaahu fi laylatil mubarakati ila axiri aya. Sadaqallahu alazim. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: na ngeen farlu ci tuub gu sell ak jëfu yiw ci guddi gi jëkk ci baraxlu ba weer wi xaaj. Kuy farlu ci diggante boobu duñ ko bindal lu dul aw yiw, te mbir yépp ci guddi googu lañu koy àtte. Sunu boroom nee na: fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Si laaj Mbàkke ne ndénkaani wér na lool. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, waxi sëriñ bi ci weeru baraxlu. Baraxlu mooy weeru saxbaan. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: na ngeen farlu ci tuub gu sell ak jëfu yiw ci guddi gi jëkk ci weeru baraxlu ba weer wi xaaj. Kuy farlu ci diggante boobu duñ ko bindal lu dul aw yiw, te mbir yépp, maanaam te mbir yépp ci guddi googu lañu koy àtte. Sunu boroom nee na: fiiha yufraxu kullu amrin hakim. Wallahu taala axlam. Yàlla sunu boroom saan ci dégg topp. Nu jàll ci ndénkaanub 32. Waxi sëriñ bi ci werd yi. Werd yi. Waskurullaha kasiiral laallakum tuflixuun. Sadaxallahu alazim. Maanaam booy werd li ngay wax ndénkaan yii ci loolu la jëm. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: ku julli suba, sëriñ bi nee na ku julli suba ci yéen na jàng bismillahi rahmaani rahim, la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 10 yoon. Ku julli suba na jàng loolu 10 yoon. Teg ca inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñetti yoon. Teg ca inna anzalnaahu ñetti yoon. Naka noonu ginnaaw timis, sëriñ bi nee na boo jullee suba na nga jàng loolu, boo jullee timis it na nga ko jàng. Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool. Nu jàll ci ndénkaanu 33. Bokk na ci ndénkaanem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na: dénk naa leen ngeen di jàng qul huwallahu ahad 12 yoon ginnaaw julli gune. Sëriñ bi nee na dénkaane na ñuy jàng qul huwallahu ahad 12 yoon ginnaaw julli gune. Ku yoroon werd na ko ci dolli, ku yorul aw werd na ko doyloo. Wir na lool. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na: dénk naa leen ngeen di jàng qul huwallahu ahad, suratul Ixlaas, 12 yoon ginnaaw julli gune nga jàng ko 12 yoon. Sëriñ bi nee na ku yoroon werd, ku yoroon aw werd na ko ca dolli, ku yorul aw werd na ko doyloo. Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool.